88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Faux médicament yi la ñuy waxtaanee, coow la ca université ak jongante gox goxaat yi ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Birahim Diop wala Birahim Ndiaye.
Alaaji Yankoba.
Njaxaanaay caaja de moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Di siyaar sa technicien boobu Pape Lay.
Pape Lay, waaw.
Soose gars yëpp, technicien yëpp maa ngi leen di siyaar. Di siyaar Alaaji Mbay Laay fële ci Cambérène, Alaaji Mbay Badiane fële ca Saasar. Ah, xanaa di dénk askan rek li ma leen daan dénk: nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex moom. Voilà la preuve. Opposition bi nag fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy duggee, fu ne la ñuy génne. Waxoon naa leen fii démb ak bërki dem na leen lay xeeñ université neexul. Waxuma état bi na ci taxaw wala président de la république na ci jóg. Dama ne Sénégal gépp nañ jóg ci université, taxaw ci, wax ci, dox ci. Ndax université léegi jàngatuñu, ay étudiants lañ leen foogoon, waaye léegi ay politiciens lañu. Ñu jël nag politique bi teg ko fee, indi aw xeet aku xeet. Kon na ci Sénégal wax dès maintenant balaa sagar di xeeñ. Université jàngatuñu, dañuy politique, rax ci di ree te rax ci di reyante, di xiiroo kam ŋaayoo ko mbaloo. Comme loolu lépp am na ci, nañu tëj université bi, ñoom ñëpp ñu yem ci, wala ñun ñëpp, ñun Sénégal ñu yem ci université. Moo gën lii am di am de. La ca dolli ko mooy opposition bi. Waxoon naa leen opposition amu fi. Borom gémmiñ ñuy nàcc ay mer gembu dégg moo fi am. Léegi ñoom dañoo yàkkamti, ñoom ñooy état bi, yàkkamti ñu élection yi. Nañu organiser élection yi, nañ indi milliards yi ñu denc ak millions yi ñu denc, teg ko ci table bi, ne état bi comme amu leen xaalis bu ngeen organiser élection, bàyyi leen ñun opposition bi ñu organiser élection yi. Comme état bi amul xaalis, ñoom am nañu xaalis di ko pasar pasar di ko yàq. Te ku ci dem élection doo am ñaari xob, ñetti xob doo ko am. Coow fii rey nit ñi ak wax ju dul jeex. Kon nañu génne milliards yi ñu denc, ñoom opposition bi, teg ko ci table bi, ne état comme amoo xaalis boo demee élection, baal ñu dem élection. Loolu mooy wax ji, parce que ñoom seen wàll bopp sonal nañu Sénégal yi. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général ku mu yàlla na fi yàgg tànn ak wér.
Yàgg fiti ànd ak wér. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Fanaan ba doomi soxna yey fanaanooy. Ku ci bokk juti fay, ku sàggana fay bidante, loolu dalu lay, loolu dalu lay.
Lu ñuy waxtaanee coowal médicament yu jaar yoon yu ñu jàpp foofee ca Patte d'Oie, coowal université ak jongante gox goxaat yi ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Allo.
Salaamaaleykum.
Oui. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Birama.
Serigne Mor.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ngor Sarr Fatick numéro 2.
Maa ngi lay dégg.
Ñu ngi lay nuyu aada kii Birama.
Ñoo ngi lay fay, Mor.
Di ñaan rek réew mi seen borom mi yore jàmm te doy ko dara, yàlla dolli ñu jàmm. Birama.
Waaw.
N'oubliez pas que ne moins de 6 mois amoon na lu fi xewoon fii fan yi paase ci affaire yi. Gis nga suñu mbokk moom fi xewoon ba événement boobu ñu jàppoon camion mi jàppoon Tuuba, ana gaañi tey jii nii la preuve commandant bi doon wax nii nee na am na ay médecins yu nekk ci biir. Ay ñoo xam ne ñoo yore également kii nu mu tuddati, ñoom ñooy jaay garab yi. Ah. Bi fan lañ jaar? Saa waay, ana sécurité réew mi? C'est ça, lii mooy émergence. Ana sécurité réew mi? Bul fàtte ne tamit fii am na benn député bu waxoon ne alal yi gars yi yor yi jërul ñëwee parce que ñoom ñëpp ay fraude la ñuy def. Xam nga yow lii ci ay tonnes Est-ce que yow Birama def nga calcul bi? Est-ce que lii ku amul dara mën na ko? Ku xëy su amul loo ndékkee mën nga ko? Président Macky Sall moo war a yow, wax naa la ba tey, institution réew daa am institution yu dëgër comme ni amoon États-Unis, Donald Trump di naax naax ñu ne ko 24 heures la may nga génn palais bi. Waaye mais bu dee nii rek lay doxee, boo demee saamee ponkal lekk xaalis réew mi, ay glacière la ñuy wutal, ay frigo. Ñi nga xam ne benn pneu saret dong lañu jël, ñoom ñu boole 400 personnes benn chambre, ñoom ñu lekk alal réew mi, ñu di leen tëj ay 6 weer, 7 weer, génn leen, ñu taxawal lekk xaalis askan di leen ñaawal. Man waxuma dara, mais problème sécurité sénégalais yi, maanaam ñi nga xam ne ñi ay ordonnance ñu jox laay leeram, ay faux médicament leen la jox nga mën koo naan, te ku ne xam ne ne médicament yu bon day yàq ay ulcère, day indi ulcère, di indi feebar yu bon a bon a bon ci biir, muy médicament yu bon yi. Kon Birama, fan la Sénégal yi jëm? Xam naa ne li sunu mbokk Alpulaar ayo gam yo, ayo gam yo waaye.
Jërëjëf Mor Niang ca Mbacke Bari. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum, allo. Biti réew 33 841 22 33. Faux médicament la ñuy waxtaanee, coow la ca université ak it jongante gox goxaat yi ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Birama, naa def?
Sant ba, alhamdulilah.
Waaw, Omar la, maa ngi Maris.
Ah, Omar, waaw.
Maa ngi jaajëfal xaas bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm si koor gi, di ko ñaanal gaay yu woote fi yëpp. Waaw, bon, comme loolu ngay waxtaanee, coowal médicament yooyu. Temps yi booy xool avant koor gi di ñëw, Sénégal dañ topp benn actualité rek di ci wax, mooy Ousmane Sonko, Adji Sarr, ne ci rek, ne ci rek. Mais bëriwaane luy xew si réew mi sax nit ñi ko xam, ndax temps yi maa ngi xool benn vidéo si réseaux sociaux bi, ba ay gars yi yàmbaa lañ jël dugal ko si saakoo ngooñ. Léegi nag bañ leen jàppee, ñu bañ dajjee saako yi, di bañ génnee ngooñ mi, gis yàmbaa ji si biir. Te loolu day dugg si biir réew mi. Bëriwaane luy dugg fii, lu fee xew sax duñ ko xam. Donc médicament yi rek a feeñ, mais ñun yàlla ñuy suturaal rek. Kenn ku ne maanaam sa fan moo jeexagul, waaye li ñuy lekk ak li ñuy naan ak li ñuy fajoo, dem pharmacie fu mu mën a doon, yàlla donc mooy def tawféex. Mais bëriwaan na luy xaw si réew mii yoo xamante ne lu fee dugg si produit yu bon, li ñuy naan kenn, loolu yàlla rek moom moo xam. Mais dañoo toog benn actualité rek nekk ci sëgg ci di wax. Mais loolu bu ko defee ne am na ñoo xamante ne li ñuy wax sul bukki sul bukki, lu fee xew doo mën a xam. Donc lii daal yàlla rek mooy def tawféex di ñuy aar, mais daal lu fi xew moom dong lii rek mooy feeñ. Mais amaan na fan yi da nga déggaat yeneen yoo xamante ni xewaan ni fi, yoo xamante ne takk der dafaa nañ seen liggéey. Li bii rek moo feeñ, mais fan yi da ngay déggaat yeneen. Donc yii daal moom ñu ngi koy ñaawlu ndax amul njëriñ daal. Jërëjëf.
Jërëjëf Omar woote ca Maris. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, noo tudd ak fooy woote?
Sud FM la.
Waaw, noo tudd ak fooy woote?
Modou Sène, maa ngi wootoo Banjul.
Modou Sène, yow la ñuy teewlu.
Na ngeen def waay?
Ñoo ngi sant, yow nag?
Man maa ngi sant yàlla bu baax.
Acca, yow la ñuy teewlu.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Man da dama bëgg ñëpp def comme ñun ñi nekk Banjul te ànd ak Macky Sall. Bañ di oote ci rajo yi di xas nit ñi, diw dañoo bañ Macky Sall, diw dañoo bañ, diw dañoo bañ di ñooñu du ñuy APR. Ñooñu yëf yi xumba leen ñu wàll si keroog bu ñuy def 23 juin. Soo leen laajee fu Macky Sall da yendu keroog, xamuñu ko. Nañ bàyyi nit ñi ñuy xas diw dañoo bañ ñi. 58%, 60% lañ woteel Macky Sall mu gagné, te bu delloo wote yi dafay gagné. Ñooñu nag ay xaaye ay diw ak diw ak diw, ñooñu di wax xas.
Modou, Modou. Modou.
Tax rek nit ñi di wax Macky Sall luñ waaw.
Modou. Modou, bu fi tudd tur.
Waaw.
Ñooñu seen xalaat la ñuy wax, bu fi tudd tur, waxal sa xalaat ak bàyyi ñu wax seen xalaat.
Waaw, ma ne kon na waaw, wax naa sama xalaat. Léegi nag gaa yi bàyyi xaste bi. Ñun waa APR de bëgguñu ko xas kenn, dañoo bëgg ñëpp ànd ak Macky Sall mu liggéey réew mi. Waaye diw baaxut ak diw def na nii, diw def na nii, loolu daal war nañ koo seet bu baax, ñu teg ko ci suuf, ñu bàyyi ko te ñu ànd ak kii yàlla fal ci réew mi mu liggéey. Yàlla jàppale ko li mu yéene ci réew mi mu sotti.
Xaste daal baaxul daal.
Jërëjëf.
Wasalaam.
Jërëjëf Modou Sène woote foofee ca Banjul. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Sëñ bi.
Ibrahima Ndiaye.
Kooku?
Maram Faye la, lay nuyu.
Aha, maa ngi lay fay, Maram.
Dégg nga dégg, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant, yow nag?
Waaw, man maa ngi sant, maa ngi nuyu Aliou Diouf.
Waxal ñi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Mais Birama.
Waaw, Maram.
Ah, nañ tëj université, loolu du xalaat bi.
Lan mooy xalaat?
Université kenn du ko tëj. Foofu dañ fay dem di jàngal xale yi pour ñu am xam-xam pour mën a yore réew mi. Macky Sall mi, université Dakar bii la génne. Loolu kenn waru koy wax ci rajo. Bon, li ñu war a def.
Xalaatam la joxe rek.
Faj jàngoro yi nga xam ne moom la étudiants yi di laaj. Bu heure seen bourse yooyu bu jotatee, ñu jox leen ko. Li ñu war doon teg ñoom, ñu jox leen ko, te bàyyi étudiants yi ñuy dàq, parce que saa am na étudiants yi ñu fa doon xeex ba ñu dàq leen. Loolu du yoon, dañ leen waroon arranger, waxtaan ak ñoom. Ay xale fu ñu nekk mën nañ fa histoire. Bon, moo ñëw nag ci problème médicament yi. Bon, man médicament yi li ma ci damay laaj ndax médicament yooyu baax na wala baaxul laay laaj ba pare, parce que am na ay médicament yuy wax faux médicament, yooyu yu baax la. Am na ci yu baax, parce que boo xoolee li ci mel ni ay tomate wala ay suukar yu ñu jëlee ci yeneen réew mi, xam nga yooyu dañ contre kii la bànjee lañ ko xaw ma. Fraude la, fraude. Mais yooyu baax na. Médicament yi bu fekkee na baax na, man de ma jotee naa ko jël. Li ñu war a def mooy wàññi seen garab yi. Pharmacie seen garab yi moo cher cher boo xam ne bu soobee Yàlla bu ñu la bindalee garab boo mu lay saas doo ko mën a jënd te da ngay faatu. Ñoom nañu wàññi seen garab yi te bàyyi li ñuy def, parce que même boo xoolee sax am na benn kër bu nekkoon fi ñu doon jaay médicament. Ñoom ñi ne ci hôpitaux yi dañuy jël garab yi malade yi di ko yóbbu foofu di ko jaay. Réew mi li fi ne drama kenn mënu ko lijjanti. Nañ ko lijjanti ñoom ci seen biir te bàyyi seen affaire yi ñuy def. Médicament yi bu dee yu baax la moom na ko dañ ko utiliser. Ñun xam lijjantiwuñu fu muy génnee. Jërëjëf.
Jërëjëf Maram Faye ca Colobane, ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen. Sud Nutrition ak page Ramadan ñoom ñoo ñu wutu ci togg gi. Gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti 22h kii di Aïssatou Gueye ba ñëw ak yéen ci xibaar yi ci français lay doon. Ñu leen ñaanal panaanum jàmm.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.